C'est une routine, hein, parce que ba su tey gàmmu gi ñu ñëw fii, alors depuis presque 20 ans ñu ngi fii ñëw, macha Allah. Boobu temps affaire bi mel woon nii, ñuy dem ba muy gën a agrandi, di mag di mag di mag. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax quoi, di nuyu Cheikh, di ko ziar, di ko gërëm bu baax, moom ak soxnaam Adja Adama Ndaw, parce que lii yëpp alors ñoom la. Boo xoolee tey jii, c'est-à-dire organisation bi, nga xool waa Médina, ay mbokkam, ñun ay xaritam, ñun ñëpp ñu ngi fi, dañ koy boole di sant Yàlla, di leen gërëm. Fii rek ngeen gis, mais tout récemment rek am na benn kër gu mu ubbi fii si ginnaaw, jox ko benn daayira boo xam ne daayira Médina la, sopp sopp da baax. Donc sant Yàlla. Xam nga nit ki intelligence sociale, comme li nga wax rek, mun nga louer bâche, mun nga louer chaise, mais nit ñi kenn du leen louer. Loolu nag li ko waral mooy Cheikh fu mu mun a nekk si àdduna, fu mu wootee nit ñi fekk mu nekkoon Canada sax woote foofu gàmm, ñu ñoom ñu paas dem fekk ko Canada, parce que moo ko liggéey si ñun, moom ak soxnaam ak njabootam ak ay mbokkam. Di leen ñaanal Yàlla daal, Yàlla dafa leen jàmm, may ko wér, moom wér ak wér la, defal ñu ko, defal ko waajuram, alors muy yaayam bu mu fi dese ak ay magam ak rakkam ak ay doomam, soxnaam. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal ñu ko ñëpp quoi. Mais daal li ñu mën a xam si Cheikh daal, maman Adja Adama, nit ñu baax lañu, am nañu intelligence sociale, am nañu humilité, disponibilité. Te nit nag boo bëggee xam nit ki dëgg-dëgg, loolu mën a limal ci nit ki rek, bu nekkee ci nit ki rek, loolu sant Yàlla la, parce que c'est très difficile. Guy Mariam, Cheikh Ahmed Tidiane Seck moo ko tabax, moom ak soxnaam. La ñu fa mën a organiser ba léegi loxoom bàyyiwu ko. Tu vois, vraiment ñu ko ci remercier, di ko gërëm. Et li may wax nii, man je fais partie, dama bokk ci commission bi, man maa yor la commission technique et le suivi, n'est-ce pas, de tout ce qui est travaux. Mais à mon nom et au nom de notre président de la gestion, ñu ngi koy nuyu encore une fois, di ko gërëm. Comme ñoom mënuñu lii, enfin nekkuñu fi pour wax, man damay wax ñoom ci seen baat.
Xanaa di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér rek, di ko ñaanal Yàlla lii mu mën Yàlla na ko yàgg mën, te ñun ñii yàgg ko fee fekk. Moom lii rek la bëgg, bu bis bii rek la am, mooy bisu màggal juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ci Tiwaawan. Ay maamam yaakaaroon fii, ay baayam yaakaar fii, mu ñëw dekkil loolu, tabax kër gu mel nii, waaye tabaxulu ko boppam, tabaxal ko yonent bi ngir ganam yi fii ñëw di leen berndeel. Tabaarakallaahu, moom daal zéro faute. Waaw, Cheikh daal bu ñu doon wax ay 10 sur 10, dama naan am na 1000 sur 10.
Et lii jullit rek moo ko mënal moroomam, parce que lii nga xamee ne tey jii am na fii tey ñu gis ko et bégal xol yi jullit yi, et ke ku doonul jullit doo ko mun. Et ñuy gërëm nag borom kër gi, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Et lu mu man ren it Yàlla na man lu ko ëpp déwén. Waaw, mu di sëñ Cheikh Seck ak i grand frère am ak i soxna ak i mbokkam ak ñëpp, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Am nañu kontante lool, mbég lool lool lool, et di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak sàmm ak njabootam ak yëpp. Waaw, yéene gi daal vraiment mbooloo mi fi nekk yëpp yéene nañ ko lu ko ëpp.
Ci weeru yonent bi tey jii di dimanche, ñu ngi ci guddi gi nga xam ne moom la yonent bi gane àdduna. Nga fekk ñu nag fii ci Tiwaawan, fekk ñu ci kër président Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Seck, tabarakallahu, bokk ci mag ñi nga xam ne ñoom la Ndakaaru am ci ñuy def lu baax di ko dox. Kon nag bu ñëwee fii ci Tiwaawan, mu woo ñu ci këram ngir dalal ñu, ànd ak ñun tabarakallahu ci guddi gi, te muy taalibe Cheikhuna Tidiane yi, waaye bëgg loolu kër Cheikh Seydi El Hadji Malick. Nga gis daanaka waa Medina, Gueule Tapée, Fass, Colobane wala Ndakaar yi ci en miniature ñoo fi daje. Kon nag guddi gi li ko tax a jug mooy màggal juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te yonent bi noo ko màggalee rek baax na, waaye maam Cheikh Seydi El Hadji Malick dafa ne boo koy màggal bul jëm dara, bul jël dara loo xam ne araam na boole ko ci. Soo koy màggal na nga ko def ci tawxiid, na nga ko def ci ragal Yàlla, na nga ko def ci sunna, waaye na nga jël ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam tamit amit loo ci jàngee. Te jikko yooyu mun nañ seedeel ne président Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Yàlla nattu na ko, am na ci li nga xam ne mooy ku tabe la. Tabe googu ak social booba dañuy jël rek benn bayit bu Alaaji Mansour di wax ne moom yonent bi yam mun bi la man nin mun na maye, ku teey la, ku dal la, ku yiw la, ku yaru la, ku baax la, waaye ku yéwén la.
Li mu def yëpp ci wàllu teraanga ci Médina, ci Gueule Tapée, ñun ñi koy dund ci wàllu jàkka yi wala di ko dund ci wàllu dawaayir yi xam nañu ko. Kon bu ñu amee tey jii ñëw ci Tiwaawan, mu woo ñu ci këram ngir ñu bokk ak moom, yendoog moom ngir Yàlla ak barke guddi gi, dinañ ko def, ñaanal ko Yàlla wér, ñaanal ko Yàlla sutura. Gis nga biir néeg bi, gis nga saal bi, gis nga ëtt bi, mbokk yëpp a ngi fi di def li nga xam ne dafa bokk ci li nga xam ne day dundal guddi gi. Kon loolu liñ ciy def mooy ñaanal ko Yàlla wér, ñaanal ko Yàlla sutura, ñaanal ko Yàlla jàmm, ñaanal ko Yàlla dëgëral ko. Di ñaan Sénégal yëpp, Yàlla na def Yàlla def jàmm, Yàlla na fi Yàlla def sutura. Xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour, Yàlla may ko wér, guddal fanam, yokk cëram. Jumaa ji Yàlla nañ ko daloo ci jàmm te ñu ànd koog moom julli ko ay at, jullit yëpp bokk ko, te lépp lu ci yiw di sutura Yàlla dëxañ ko ci réew mi, Yàlla yokk ñu jàmm, yokk ñu sutura. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.